Maa ngi tudd Ibrahima Habib Diagne. Tey dama ñëwoon pour partager sama histoire. Donc déjà, comme ni ngeen ko gisee, soo leen gisee vidéo yi, automatiquement li ngeen di njëkk remarqué mooy ce qui se trouve au niveau ci sama kanam. Donc mu nekk benn affaire boo xam ne ñu ngi koy wax tout français, di ko wax chéloïde. Mu nekk problème mu peau. Donc léegi gis nañ ni commencé na bare. Donc souvent damay yëgal nit ñi que ni suñu gisee ku ko am, ñu bañ ko daw déjà. Parce que c'est pas quelque chose de buy contaminé wala boo xam ne da nga koy jege rek wala nga laal nit ki mu jàpp la. Non, non, ni muy demee mooy c'est héréditaire. Souvent ci deret lay nekk. Sa yaay da koy am wala sa maam, parce que man su ma ko jëlee, maa ngi ko jëlee ci sama maam ki jur sama maam sax laa bëgg a wax. Parce que déjà histoire yi bi mu ñëwee, loolu lañ ma ñëkk rencontré, loolu lañ ma ñëw ko nettali. Du moins bi ñu ma ko waxee, ñun ma yow sa maam nga ko jëlee. Donc mu nekk procédure boo xam ni tey yow mii mën nga ko am, man mën naa ko am, yeewu suba am doom mu bañ ko am, mais mën na demaat sama sëtaat. Donc pour wax la ni mënoo yeewu suba rek nga am ko. Donc dafa am noo xam ni Yàlla moo koy bindee nit ku nekk ak ni sa deret di mel ak sa der ni mu mel. Man problème bi déjà dama allergie tout ce qui est fer wala yooyu noonu. Su ma ci daggee, déjà procédure bi noonu lay demee. Soo daggee déjà day nekk benn cicatrice bu ndaw. Cicatrice bu ndaw soo ko gisatee rek, incha Allah, ñi nga xam ni seen bos màggagul wala nan la ñuy xamee ni affaire bi mën na leen dal. Déjà soo daggee, su nekkee cicatrice, cicatrice bi souvent suy xasan commencé jël volume, automatiquement demal nga seeti docteur, parce que ñi ngi naan faju wolof yeeg yooyu yëpp, mais je pense que ni li gën a wóor ak li nga xam ni moo gën a mooy nga dem nga seeti ki professeur Sankharé bi nga xam ne nekk na Le Dantec. Moom aay na ci trop, chirurgie plastique lay def. Soo demee, automatiquement am na noo xam ni dina la ko teeroo, dina waxtaan ak yow, mën nga jël ay injection, automatiquement mu bañ a dem. Mais am na ñoo xam ni comme man sama cas bi, man dama am lu ñuy wax chéloïde agressif. Chéloïde agressif mooy chéloïde boo xam ne dafa soxor. Donc souvent dafay metti pour ñu dindi ko wala pour ñu traiter ko. Donc il faut mu dem ba mat mag ñu dindi ko doo koy mën a traiter. Moom ngay gis nii, incha Allah maa ngi war a def opération pour bientôt. Voilà, di wax ñu ñaanal ma mu yem fi benn yoon, parce que feebar la boo xam ne am nga mille chance mu dellu si waat, parce que soo ko daggee, peau bi ni mu cicatriser wu woon mën na defaat noonu ba jugaat. Donc automatiquement am na ay produits yu ñu ciy def, soit ñu def ci pommade, soit ñu koy piqûre. C'est un peu difficile, c'est dur nag, traitement bu metti la yoo xam ne ay piqûre yoo xam ne dañ la koy def pour mu tas. Mais ne vous en faites pas, Yàlla mun na ci def ndox mu sedd. Am na ñoo xam ne tamit mën nañu am boo xam ne day jug, su jógee du sax àgg sax docteur sax di dem di ko piqûre ak yooyu. Am na ñoo xam ne seen bos day jug après delluwaat. Kooku moom ci deret yi la. Mais si sama côté, li nga xam ni moo ma gën a remarqué si feebar bi mooy que nit ñi dañ lay xool ak benn dégoût, dañ lay xool ak benn ragal ak kii nii. Certes nit lu mu xamul mën na ko xool, mais bul xool nit ki parce que da nga koy défigurer. Te léegi dëkk bi dañu gis ni suñu gisul lu ñu xam rek dañ ciy wax, te nag c'est un peu difficile. Yenn saa yi ñu joxoñ la nga romb, nga xam ne ñu ngi wax ci yow, c'est un peu difficile. Damay ñaan nit ñi nag ñu am benn compréhension par rapport ak feebar bi. Feebar bi mën na la déformer, parce que suñuy bi ma juddoowuma ko déjà, voilà, juddoowuma ko. Ñu bare nañu xam loolu. Feebar bi du feebar boo xam ne da ngay yeewu suba judduwaale ko, kenn mësu ko judduwaale, da lay dab. Donc man je l'ai eu à l'âge de 10 ans, mu nekk sama yaram di jug nànk-nànk, ma koy opérer, après muy dellu. Mais léegi médecine bi développé na, alhamdulilah. Donc ñun ay cobaye lañu nekkoon pour dire. Donc ñun sunu ay métit ak sunu ay kon mooy permettre tey ñoom ñu avancer ci science bi. Donc moom laa doon wax, ma revenir aat ci point bi nga xam ne moo gën a sensible te moo gën a metti, mooy nga romb ci nit ñi ci mbedd mi, ñu lay xoolee benn bët boo xam ne mel na dañ la seexlu. Je pense que c'est pas quelque chose boo xam ne war nañ ko def, waruñu ko def, parce que nit tey su feebaree dafa soxla ku ko jàppale. Man mii feebar bi permet tax na sama life taxaw, certes Tey su ma duggoon di déposer, am naa mille chances ñu rejeter ma parce que dama feebar. Parce que nit ñi, sooy waxtaan ak ñi ko am, da ngay gis jafe-jafe bi ñuy am. Man nag ma ni il est temps que ma wax ak Sénégalais yi ñu xam ko, ma wax ak monde entier yi ñu xam ni àdduna soo ci nekkee da ngay am savoir vivre, am xam noo xam ni da nga koy waxtaan ak nit ñi, xam nan ngay doxalee ak nit ku feebar. Parce que waaye laago dafa metti. Déjà li ko dal rek mi ngay xool nu mu koy surmener, xool nan la ciy def ba génn ci. Yow nga bëgg ko dolli benn joxoñ di ko rejeter, am na ñoo xam ne dañ koy daw. Je pense que c'est trop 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 difficile. Léegi nag dama bëgg nit ñi am ouverture d'esprit, suñu gisatee ku am tut wala koo xam ne mel nii, ñu waxtaan ak yow, waxtaan ak yow, bañ la daw, bañ la ni xam ne du nekk loo xam ne day wàlle, c'est pas quelque chose boo xam ne day wàlle. Donc mu nekk loo xam ni su ma sañoon ñu ubbi waat ci xel yi. Voilà, déjà traitement yi bari na, moom laa doon expliquer léegi. Suñ jugee ci côté bi lay défigurer, di la pointer du doigt, nekk na feebar bu metti. Ñi nga xam ne am nañ ko, buñ ko ruus. Ñi nga xam ne am nañu tut, bu ñu ruus wane ko, parce que soo koy kol, ñi waree ngi naan dee ko kol, mais dafa soxla air. Soo koy kol di nga ne ni infection da lay sonal, parce que dafa nekk peau boo xam ne dafa léger, donc infection da lay sonal. Donc da ngay nekk na non non, bàyyi ko mu jël air pur, nga ñeme xam ne lii Yàlla moo la ko teg, nga nangu ko. Bu mu la teree avancer, bu mu la teree def dara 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 dara, xamal ni yaag nit ñi ñooyam. Parce que su ma demee tey jii, nit koo xam ne dalu ko, ñu bare dañuy yaakaar ne je suis malade. Certes je suis malade, mais maladie du peau la moo xam ne si deret, ci der la, impacté wul dara loo xam ne sama biir la, parce que jabetuma, awma sida, cholestérol ma, lépp lu nga xam ni impact ci biir dama ko def. Bañ naa ko sax, damay raconter benn anecdote. Bi may def terminal, dama ci doon profité sax pour bañ def gymnastique, tellement que dama daan wax. Mais bi ma demee ñu war a ma defal inapte, docteur dafa ne ma: "Da ngay yabaate, demal nga def sport carrément, dara jotu la, sa xol baax na, rythme cardiaque bu baax nga yor, amoo problème poumon, amoo." Donc du nekk loo xam ne da lay impacté si biir intérieurement, c'est juste que ci biti la nekk, te ñu koy sante Yàlla, parce que feebar bi nga xam ne nekk na ci biti dinañ ko mën a faj, mais ñi nga xam ne ñi ngi doxaale feebar boo xam ne mi ngi seen biir moo gën a metti. Donc il faut pas avoir honte de montrer que ni yow da ngaa feebar ba pare soxla aide. Nekk na feebar boo xam ne c'est coûteux. Donc ñi nga xam ni amagu fi, je pense que ni après sama vidéo bi, ministère de la Santé ak ñoom Marème Faye Sall, ñi nga xam ne ñoo yëngu surtout ci côté boobu noonu social bi, war nañ ci jàppale ñi nga xam ne dañoo am kéloïde, ñu naan tut, sonn nañu loolu. Soo demee fee, presque ay centaines de mille ngay fay pour opération déjà. Traitement bi dafa nekk traitement boo xam ne c'est coûteux, te ku ci nekk soxla nga aide, parce que feebar bi déjà opération bi par étape la. Soo seetloo tey par exemple, su ma waree def opération, su ma demee dañ koy dindi. Suñ ko dindee ba pare, automatiquement suy wér rek dañ ciy def ay injection, te injection yi dafa nekk ay piqûres yu cher, macha Allah, bu ci nekk presque 10 000 ngay jar, plus li ngay fay hôpital bi pour ñu defal la intervention bi. Te dafay mën na nekk traitement boo xam ne à vie la, boo pour affaire bi bañ jóg. Mën na nekk tamit traitement boo xam ne dafay am. Donc mu nekk affaire boo xam ni ku ci nekk soxla nga aide, parce que souvent dinañ la jàppale, sa famille dinañu cotiser def dara, mais à la longue ñoom tamit dañuy am charge. Te ku ci nekk soo sañoon soo feebaree nga faju. Voilà moom. Donc di demander aide ñi nga xam ni mën nañ ci jàpp, ñu jàppale ñi nga xam ni dañu feebar, surtout ñi nga xam ni dañu feebar ci kéloïde. Donc may lancer appel boobu noonu di wax ni voilà, ku ci mën def dara rek nañ ci def dara, parce que soxla naa ko trop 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 trop. Donc nekk jeune bëgg faju, mënoo faju, sa vie bouleversé wu parce que da nga am feebar, c'est difficile. Mais dañ koy sante Yàlla. Donc dañuy ubbi sunu loxo di ko tàllal ñëpp, leen wax ni la voilà, ku ci nekk soo sañoon wér, mais comme que Yàlla nii la ko dogalee, donc voilà, dañ ciy sabablu rek bu baax. Nekkul feebar boo xam ne da lay impacté. Boo ko amee, bul ruus génn dem nga traité ko. Ñu bari nag ñiy def faju wolof yi, mais faju wolof yi metti na. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ñëw di la jaay affaire yoo xam ne acide la, Da nga koy def, après da ngay feebar. Fi fan ngay mujjee? Hôpital ngay mujjee. Donc je pense que ni delluwaat hôpital moo gën. Soo demee, ñooñu ay professeurs qualifiés. Ñu bari nag ñi ngi voyagé, ñu ne naan tubaab yi mën nañ ci dara, mais dafa nekk feebar boo xam ne yabul tubaab, der bu ñuul la gën a yab. Donc j'ai eu à faire des recherches yoo xam ne man xam naa ci dara. Certes, tubaab yi mën nañ ci lu bare, mais nit ku ñuul la gën a yomb. Nit ku yomb nag, su yombee nit ku ñuul, tubaab du ci investir, parce que gisu ci loo xam ni war na ko. Mais su doon ñoom la sonal, kon heure bi kenn du ci wax, kon heure bi traitement bu gaaw lay am. Donc mu nekk affaire boo xam ne je voulais le partager avec tout le monde. Ma gis ni nit ñi nañ ci teey. Feebar bi nekkul feebar boo xam ni day wàlle, feebar bu sonale la certes, parce que dina la défigurer sa kanam. Changé nañu par rapport ak ni ma meloon ak léegi. Su ma leen wanoon sama photo démb ak tey, dina am changement, mais da nga koy sante Yàlla, xam ni li gën ci yow rek moom la Yàlla di def. Voilà, lépp loo xam ni comprendre leen ko, incha Allah après man je suis à votre disposition pour ñi nga xam ne dañ ci feebar, pare ñi nga xam ne comprendre wuñ ko, wala ñi nga xam ne am nañu doom yu ko am te xamuñu nan lañ koy fajee. Incha Allah man après dinaa mën a nekk ci ñoom. Suñ ma woowee, dinaa ñëw ba seen kër wala ma ñëw ba fi ñu nekk, expliquer leen feebar bi mooy lan, wan leen nan la ñuy def ba ñu traité ko, parce que man am naa ci expérience depuis 10 ans ak léegi, j'ai 28 ans. Donc man xam naa bu baax feebar bi, parce que j'ai presque, nee naa la yu bare man maa koy defal sama bopp sax, parce que loolu dama dem ba dama ko xam. Donc mu nekk loo xam ni voilà, bëggoon naa ko génne, def ko vidéo, partager ko pour nit ñi xam exactement ce qui se passe. Sénégal nag léegi bare na fi trop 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 trop. Donc balaa muy nekk fléau boo xam ne day law, nit ñi di ko bañ xam, nit ñi di ci porter préjudice, di ci wax loo xam ne maîtriser wuñ ko, nañu dem ñu gëstuwaat ko. Soo demee ci internet, tàppeel kéloïde, di nga gis intervention yi, di nga gis ban façon la. Lépp loo bëgg xam ci kéloïde, soo demee di nga ko xam. Donc peut-être ñu bare moo tubaab bi moo leen doon jaaxal, wolof bi nag mi ngi koy wax tut. Ñu bare ñu naan faju wolof, mais faju wolof, je pense que ni mënu ci lu bare. Au contraire, da lay sonal, parce que ay sunguf la lay jox ak ay affaire, te infection dafa yomb kéloïde. Voilà, infection boo xam ni c'est catastrophique, ni muy mel kenn mënuñu lu ko expliquer, mais sant Yàlla, Yàlla lu mu teg rek xam na ko te dina la may xolu muñ. Voilà, kontaan naa bu baax et di leen wax à la prochaine.